Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer ca gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان.
Bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi.
فاقرأ بنا القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
D'accord.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Tey la àllarba di yemoo ak 16 juillet 2025. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro wax lu leer, ngeen koy am àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Tey ñu ngi am gan gu mag nekk fële ca Parcelles Assainies, tudd président Pape Sarr, jiite mouvement bi ñuy wax liggéeyal Sénégal wala ànd liggéeyal Sénégal. Danañ ci ñëw ci présentation. Moom nag mu ngi bokk ci parti bi nga xamante ne bii mooy PASTEF, waaye itam ci nouvelle responsabilité la jógee ko, nga xam ne Amadou Ba moo ko jiite. Danañ ci waxtaan ak moom, waaye itam danañ waxtaan ak moom ci yëngu-yëngoom ci parti politique wala mouvement bi dafay jëm ci parti politique wala ak tamit ay activité am, lan lay xalaat ci local yi ñu dëgmal. Yooyu yëpp incha Allah danañ ci ànd ak moom. Waaye nag faw ñu gërëm sunu sponsor Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Daara la joo xamante ne bii mu ngi fii ci Kaolack, ñi war koo defar comme ni ngeen ko gisee ci publicité bi. Waaye itam du ñu fàtte mukk cabinet Tawfekh mi nga xamante ne bi moom moo ñuy sponsorisé, moom itam di yëngu ci wàllu faj hémorroïde, ndoxum siti ak lépp loo xamante ne bi yenn gàllankoor yi la, te ñoom ñi man koo faj. Incha Allah da ngeen seetaan publicité bi, seetaan ngeen publicité bi, da ngeen ko seetaanaat ca fin ba. Garab yi incha Allah bi ngeen ci bëggee, bi ngeen jokkoo ci numéro yooyu, da ngeen ko mën a jot. Ni ñu njëkk rek mooy jox président Pape Sarr mu ne yow président, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ok, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi dolli ziar yi bu wér a wér a wér.
Alhamdulilah.
Na ngeen def? Alhamdulilah, sant Yàlla.
Daal ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi téléspectateur ak abonné yi cabinet Tawfekh TV.
Waaw, ñu ngi nuyu waa abonné Tawfekh TV. Di am mbégte ak contentement di ñëw seen émission. Di wax un Sénégal à tous et pour tous. Yàlla na Yàlla may ñu jàmm. Sénégal jàmm rek moo fa war a xew.
Wallaay ndeysaan.
Jàmm boobu mu dëkk si ñun. Te loolu la ñu xam. Loolu la ñu miin. Nee nañu dina metti trop. Waaye ci jàmm la ñuy mujjee. Parce que dafa am lu ñu lal, mooy suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi. Dañoo jàmmoo di jàmm, te boo xoolee dialogue islamo-chrétien au Sénégal, li mu am fii amul fenn ci monde bi. Kon ñun jàmm rek moo ñu war. Te di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ku bëggoon a xam kan mooy Serigne Pape Sarr wala président Pape Sarr, ñu bëggoon koo xam jaar-jaaram ci politique, Waaye ay njàngam, maanaam parcours am, biographie Pape Sarr mooy kan tey, président Pape Sarr?
Waaw, suñu jaar-jaar ci politique nag, pour ñu wax ko dina xaw a difficile. Dafay mel ni ñu ne saabu na fóot boppam. Man su ma bëggee fóot sama bopp dafay xaw a métti peut-être. Bu ñu xoolee si média yeeg ak si nit ñi ñuy àndal, dinañ mën a wax suñu jaar-jaar politique. Waaye lu ñu leen mën a wax daal si suñu politique, bi ñuy dugg si politique, jaamu Yàlla moo tax ñu dugg si politique, mais defuñu politique pour politique politicienne. Waaw, dañoo dugg si politique pour taxawal askan bi, pour xool injustice bi am, pour bëgg a nekk dans toutes les instances de décision, pour mun a taxawal askan bi, parce que askan bi rek moo ñu ñor, parce que fa ñuy jaar pour def politique moo tax ñu wax loolu. Si syndicaliste, si défendre nit ñi, si di jot seen yelleef ak seen àq. Loolu moo ñu dugal si politique.
Ñu gis ne yaa ngi taxawal benn mouvement bu tudd Ànd Liggéeyal Sénégal. Ndax mën nañ xam mouvement boobu kañ nga ko créé?
Waaw, mouvement bi mu ngi tudd mouvement Ànd Taxaw Liggéey Suñu Réew.
Ah, Ànd Taxaw.
Mouvement yi Liggéey Suñu Réew.
D'accord.
Waaw, mouvement bi maa ngi ko créé après les élections locales yi passé. Laa créé mouvement bi.
Jamono jooju nga ko créé, booba yaa ngi ànd ak Amadou Ba wala booba ànd ak Amadou Ba?
Non, boobu ànduma ak Amadou Ba. Boobu dañoo ñëwoon ci élection locale yi nekkoon ci Sénégal 2035. Après boobu nag, bu ñu jógee ci élection locale yi Sénégal 2035, comme li ñuy war a continuer suñu liggéey, continuer suñuy activité, continuer suñu engagement politique, ñu créer suñu mouvement Ànd Taxaw Liggéey Suñu Réew pour demal suñu bopp, pour mën a taxaw askan bi, pour am suñu liberté, taxawu askan bi suñu bëri si lu ñuy def. Moo tax ñu créé ko après les élections législatives.
D'accord.
Donc exclusivement les élections municipales yi passé.
D'accord, macha Allah, ni nga ko waxee am na solo. Léegi nag, ku wax mouvement, xalaat mu jëm ci parti. Ndax yaa ngi xalaat Ànd Taxawu Sénégal mu dem ci parti, wala yow looy xalaat ak sa projet lan la, surtout ci Parcelles Assainies?
Waaw, suñu projet rëy na, suñu xalaat ci politique rëy na. Mooy li ma la wax rek, bu ma la nee tey on veut être dans toutes les instances de décision, bu fa egg, parce que ci politique moo ñu ko may. Kon nga xam ne kon suñu ambition rëy na, sori na. Mais lépp askan bi la ñu jiital d'abord ba pare. Kon que lépp lu ñu munti def rek te askan bi teguñu fii, parce que ay échelon la ñuy teg, ay escalier lu ñuy yéeg, bëgguñu jékki-jékki dem affront, dañuy jaar fa ñu war a jaar mat ba mën a egg tey fii ñu war a egg tey nii. Parce que tey bu ñu nee mouvement, il faut nga am foo jaar, dugal kayit, dem ñu officialiser ko. Loolu yëpp tey ak suñu parcours ci politique feeñ na ci suñu liggéey, ci suñu lépp. Kon dañ ciy sant Yàlla, amul dara loo xam ne mën nañ ci regretter wala dara loo xam ne mën nañu ci laaj ñu ci am ay ragal wala ay tiit ak suñu jaar-jaar.
Macha Allah, noonu am na solo. Ndax Ànd Taxawu Liggéeyal Sénégal am na ay conseil municipal am déet? Ak tamit liste bi nga demee woon ci local yi ñu génn ci Parcelles Assainies, kan moo ko jiite woon? Yow la woon wala?
Non, liste bi ñuy demee woon, dañoo defoon benn coalition ak Sénégal 2035, moom laa lay wax.
2035, waaw.
Waaw, Sénégal 2035 lañ si demee woon. Après les élections municipales la créé le mouvement.
Après.
Voilà, c'est après les élections la créé, bokk si activité, nekk un allié nag, parce que li ma jot a def yëpp, parce que sànq yaa ngi tudd Amadou Ba. Ba may ànd ak Amadou Ba, j'étais un allié, dama ñëw accompagner ko pour plusieurs raisons. Pour plusieurs raisons nag, waaw.
Maanaam yow ba ngay ñëw, ñëwoo see ci biir nouvelle responsabilité, waaye da nga ñëw ak sa mouvement ànd ak moom. Comme ñu yàgg gisee politique ni muy tëddee.
Voilà, dama ñëw ak sama mouvement ànd ak moom. Man maa porté ñëw ànd ak moom ci élection présidentielle, parce que c'est mon frère, sama dëkkandoo la. Ñu am kóllëre bu yàgg lu rëy. Donc du problème mu parti, du problème mu fii laa far, fee laa far. Dafa am cër bu ma waroon def en tant que sama grand frère. Ma ne naa ko def te laaju ma sax moom si moom laaju moom, maa jël engagement ñëw ànd ak moom avec tout le prix que cela m'a coûté. Man maa jëloon engagement boobu ak sama mouvement.
Macha Allah.
Te aw ma dara lu ma si regretté, parce que askan bi moo ma ñoroon, parce que réew mi moo ma ñoroon.
Macha Allah.
Ba loolu passé it, voilà.
Macha Allah, nga ànd ak moom ci politique, ngeen ànd ci élection présidentielle yi ñu génn, waaye daa mel ni ànd ngeen, waaye door yi métti na lool day wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais Yàlla mooy def loolu. Xam nga àdduna. Dañu naan dem leen ngeen jël, parce que da ngeen am intention pour def dara. Waaye si biir def dara boobu, bu Yàlla ne antuwul, sottiwul, Da ngay am gëm-gëm. Nga xam ne réew mi moo la ñor. Réew mi bu la ñoree te loolu taxul la ñor, da ngay continuer ci objectif boobu. Ki nga xam ne moom la jot la jox victoire, nga remercier ko te ànd ak moom it liggéey. Ñun loolu lañ gëm, mooy suñu conviction.
Macha Allah. Mais tey ba nga waajee nag pour tàggali koog Amadou Ba, ban motif la? Dafa am réeroo bu am seen diggante, wala yow yaa jékki-jékki rek ne daal xaaral ma jéem a rejoindre nag Pastef ak Pastef?
Non, amul benn réeroo bu am sama diggante ak moom. Dama lay wax sànq ne la, c'est mon grand frère et il restera mon grand frère. Et je le respecte tellement, tellement que dafa respecte doomu aadama. Ma ne la ba may dem di ko jàppale boobu, moom mu ngi APR, man je suis pas de l'APR. Dama jóg en tant que un allié dem jàppale Amadou Ba. Jàppale ko boobu ba élection yi jeex. Ma arrêté li ma doon def ci jàppale boobu, continuer sama liggéey. Ma xam ne lii laa amoon engagement ak moom. Pare naa si ak moom, maa ngi continuer waat samay activité parce que si développement lay yëngatu. Continuer si formation laay yëngatu par rapport ak sama liggéey, continuer waat si dynamique boobu. Kon aw ma benn xaar ma Yàlla ak moom ndax dañoo am problème wala amuñu problème. Non, amuñu problème. Dama ko doon jàppale te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Waaw, te si c'était à refaire, dama koy def parce que dafa am cër bu mu ko war, bu mu ma jox ak cër bu mu ma jox. Loolu dong la.
Macha Allah, ni nga ko waxee am na solo. Léegi nag tey jii nga dugg Pastef, ana noo duggee Pastef ak ndax dugg bi yomb na foofu itam? Ndax ñoom it boo xoolee daan nañ wax transhumance itam daa mel dafa bokkoon ci seen combat bi ñu doon xeex.
Waaw, xam nga tey boo nee dugg Pastef, bon, c'est normal nag parce que ki ma àndal Pastef la nekk. Muy le DG Momar Ndiaye. Donc Pastef la nekk, état moo ko fal. Mu nekk DG. Donc bi may woo man it woowuma parce que kaay nga ñëw dugg Pastef. Woo na ma pour ñu liggéey. Comme man sama mouvement dafa tudd mouvement ànd taxaw liggéey suñu réew. Yaakaar naa ne képp ku ma woo, du ma xool sax appartenance politique bi nga bokk. Damay dem uyu ji. Lan nga may doyee? Ba ma xoolee ne lan may doyee bokk na ak ànd taxaw liggéey suñu réew, te réew mi la ñu war a mun defar. Dañoo war a bokk si ñuy defar réew mi, ñuy defar gox mi, mu touché lu ma gën a neex muy parcelle. Dama bokk si. Munoon naa xool keneen, xoolul keneen, mu oo ma man mu jël ma. Kon damay ànd ak moom liggéey. Liggéey ba may liggéey ak moom, damay jàpp ne man je suis un Sénégalais. Toll ñu si moment de élection, toll ñu si moment dara, moment liggéey la ñu toll. Mooy un union nationale boo xam ne dañuy oo ñëpp kaay la ñu liggéey. Kon foofu amuñu fii laa far fee laa far, dañuy ñëw liggéey. Dëgg la nag, mécanisme bu mu demee c'est Pastef. Bu ñu ñëwee pour liggéey aussi, du ñu ñëw tey pour xeex ak ñoom wala pour xuloog ñoom. Dañuy respecté ñoom si li nga xam ne moom la ñu charte lañ teg pour ñu ànd ak moom pour réussir au Sénégal.
Parce que
Loolu def dafa bokk si li gën a bëri.
Parce que bu ñu xoolee déclaration bi nga xamante ne bi yaa ngi koy def keroog foofu noonu ci parcelle, bu ñu sukkandikoo ci suñuy élément, gis nañu nga taxaw, waaye am ay autorités yoo xam ne ñëw nañ fa taxaw, lu ci mel ne ay député ak DG Ndiaye boobu noonu. Kon moo tax ma dugal question boobu itam.
Waaw, parce que DG Momar Ndiaye moom moo ma oo. Xam nga moo ma oo, moom ki ma moom mi ma oo en tant que kilifa. Da ngay dem uyu ko. Te moom mi ma oo en tant que kilifa moo tax ma ne la bi may oo sax man xool ma fu mu far. Gis naa ni kilifa woo na ma te pour réew mi lay liggéeyal. Donc dafa jël, xam nga Sénégal des fois dañu bëgg bruit te loolu dafay dafa baax. Bruit nit ñi dañuy wax te duñu comprendre. Mais Momar dafa woote pour ñu liggéey Sénégal. Pour ñu liggéey gox goxaan yi. Te man may sénégalais dëkk si. Kon est-ce que waruma ñëw uyu ko? Am déet, dama ma lay poser les questions rek. Yow bu doon yow nooy def? Ñu oote ne kaa ñu bokk ñu liggéey, gis nañ sa compétence, gis nañ ni nga mel ak li ngay liggéey te dans le tourisme. Dañoo bëgg nga ñëw ànd ak ñun ñu liggéey si lii, si point yi ak point yi ak point yi, parce que am na lu ñu mën a wax publiquement, am na loo xam ne mënuñu ko wax publiquement.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu bu méngoo ak yow li ngay te yow ngay woote ne da nga ne ànd taxaw liggéey suñu réew. Da nga war dem seede wala war dem seede, da ngay xool ne bu ma demee ñi dañuy kaas, ñi dañuy wax, ñi dañuy def nii, ñi def nii. Non, je suis assez mûr ba xam li may def, xam fu may teg sama tànk. Na ma jëlee woon engagement bi ma duggee si politique ba léegi. Tey ñi ma àndaloon si politique ñëpp xam nañu man su ma xësee ba téye téye naa. Damay dem ak détermination. Loolu rek la.
Macha Allah, mais ba nga demee itam ba mu la proposé, da nga ñëw wax ak sa base, wax ak ñoom, ku ci nekk am sa xalaat.
Waaw, mais bien sûr.
Da ngay gis politicien bu bëgg a def dara, Def dara ba pare ñëw ne dama ne sa waxtaan naa ci ak sama base, nga am nga gis génn ñenn ñu génn ne non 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 non, waxul ci ak ñun wala ñun ànduñ ci loolu. Yow da nga waxtaan ak sa base ba déggoo door a def déclaration wala naka la demee?
Waaw, effectivement, xam nga man ak moom suñu waxtaan presque def na 2 semaines. Te lépp bi ma njëkkee dem, ma waxtaan, ma delluwaat waxtaan, ba ma ñibbisi dama waxtaan ak sama base, waxtaan ak samay nit ñi nga xam ne tey ñoo nekk dans les 14 régions, parce que c'est un mouvement national.
Macha Allah.
Si leneen li may yëngu, ma si waxtaan ak ñoom, dañ na ma: président, tellement li ñu la xamee, xam nañu liggéey nga gëm te doo dugg si lenn loo xam ne baaxul. Te comme ñun ñi nga xam ne ñun sommes les responsables qui sont dans les 14 régions du Sénégal, accepté nañ la ci sa proposition ak loo mun di parce que liggéey rek nga gëm, moom lañ la xamee. Te xam nga li am solo si lu tax ñu jox ma confiance boobu, parce que du benn jour la ànd ak ñoom. Ça fait des années maa ngi ànd ak ñoom, boobu sax dugguñu si politique. Mais ñu am si benn mouvement bu ñu nekkoon si am solo, ñu nekkoon loo xam ne si dans le cadre du travail, moom wax sax ma wala sànq, dans le cadre du syndicalisme, dans le cadre de défendre les travailleurs, dans le cadre de si formation, si développement. Kon xamoon nañ sama position lan la. Kon lépp lu may jël, dañ ne ma sax des fois may nañ la lépp jëlal, mais déedéet, man damay bëgg chaque jour may consulter. Dina am ku ne déet, dina am ku ne may lii, est-ce que li la daloon fee bu mu la dal, est-ce que piège bi la daloon fee te nga nangu mu dalaat la fii? Yooyu dañ koy waxtaanee. Mais Yàlla def na sutura ba ma waxtaan ak ñoom, dañ si accepté. Ba jour ba may accepté sax, dama ànd ak sama coordonnateur bi nga xam ne mooy coordonner le mouvement. Ma ne ko nga ñëw toog, ñu toog. Ba mu ñëwee toog, waaw, mu fekkee waxtaan bi, mu gis cër bi moom si boppam. Balaa ñëw génn sax moo ne ma: président, looy xaar, amatoo lu si des. Voilà.
Macha Allah, ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi seetaan seen émission Wax lu leer ci seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV. Mën ngeen a wéy di bind seen i commentaire, waaye itam seen xalaat ci émission bi. Incha Allah rabbi, ñu ngi ànd ak président Pape Sarr, nekk président Taxawu Liggéeyal Sénégal, nekk fële ca Parcelles Assainies. Tey mooy sunu gan ci Cabinet Tawfekh TV. Cabinet Tawfekh TV, yéen ñi koy door a seetaan, ñu ngi nekk fii ci Latmingué, région bu Kaolack. Kon ni ñu def rek mooy, sëñ Pape, danañ dellusiwaat ci mouvement bi, waaye dañu bëgg rek tàmbale ci actualité bi. Yàlla dogal na régime bi tey di régime président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko am nañu at ak 3 weer. Tey boo ñu doon defal bilan, loo ñu mën a wax? Wala bilan mën nañ ko jàpp wala mën nañ jàpp ne bilan teel na?
Waaw, mën nañ wax bilan teel na, teelul, parce que coow dafa bëri. Te loo gis dafa bëri coow, parce que boo xoolee état bu munti ñëw, balaa muy liggéey dina def au plus tard lu mu le minimum un an ba 2 ans. Boo ko xoolee si suñu président Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba si Macky Sall, chaque jour dina am coow. Mais li si am solo rek mooy l'administration, est-ce que mu ngi dox, mu ngi dox wala doxul. Dëkk bi il faut que mu stable, ak ku nekk aussi avec sa manière de gérer le pays. Parce que amoon na loo xam ne tey boo xoolee dans ce qui concerne dans l'administration, am na lu bëri loo xam ne dafa faayoon, daanul dox. Amoon na lëg-lëg. Donc te am na lu ñu war a mën a defar. Te comme chaque jour dañu naan Sénégal dafa bëri coow, leb bi dafa bëri, sàcc bi dafa bëri, problème bi dafa bëri, injustice bi dafa bëri. Yooyu yëpp man dama naan damay am confiance ci sama justice. Am confiance sama justice mooy lan? Que ni nañu xool, parce que 5 ans bëri na, bëriwul. Mais je pense pas que à mon avis ñoom dinañ toog fii ba 5 ans du problème Sénégal mel nii seen premier mandat, je pense pas. Yeewu nañu ne un an Sénégalais mënul patience, parce que li ko waral mooy communication bi peut-être moo amoon nu mu demee woon. Suñ ma falee lii dinaa ko def. Sénégalais dañu amuñu patience. Loolu ñu defoon ñëpp gisuñu ko. Te gis nga dëkk boo koy defar, dafa mel ni omelette, foog nga toj nen. Toj bi dina am ñu mu arrangé, dina am ñu mu arrangé wul. Waaye bu paree rek mu neex. Patience bi nag mooy yàgg na wala yàggul. Metti na ci Sénégalais yi, nañ ko wax ak loo munti ànd ak ñoom. Na nga ne am na loo xam ne metti na, mais ñun suñu position mooy la metti ñu fexe ba mu dindi ba dootul metti. Waaye neex bi fa muy ñëwee mooy bu fekkee on est des Sénégalais, ñii di gas ñii di suul, day gën a metti ci ñun. État continuité la. Bu ñii di gas ñii di suul day metti, na ñëpp àndandoo gas liggéey réew mi. Man loolu laa gëm, mooy sama conviction politique.
Macha Allah, macha Allah, noonu am na solo, mooy sa conviction politique, noonu am na solo. Waaye tey dañuy des ci lenn loo xam ne rek am nañ ko, ñu ngi wax naan coow am na diggante le premier ministre ak Ousmane ak président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Ñu gis fii ci weekend bii ñu génn, alxames ba premier ministre daal di def déclaration, benn live comme niñ koy xamee jamono ñu doon am lañ doon def ci lu soxal seenu parti. Léegi ci déclaration boobu ñu mën koo jàngat ci ñetti mbir. Léegi ñett yooyu yëpp dama la ci bëgg a xam sa xalaat. Ba ci njëkk mooy ñi nga xam ne ñu ngi jël ay kàddu di ko wax wax ju ñaaw, wala boog ñu jàpp ne wax ju ñaaw la, jëmale ko ci premier ministre. Premier ministre nee na wax na président de la République waaye réagirut. Loolu ban jàngat lañ ci mën a tekki ci loolu?
Waaw, xaaral ma répondre première question bi. Man boo xoolee sama carrière politique ak fu ma munti far, musuma teel kenn musuma dégg ma wax wax bu ñaaw. Wax bu ñaaw kenn musu koo bëgg, surtout Sénégal.
Dëgg la.
Waaye politique dafa am caay-caay politique. Dama lay expliquer benn histoire bu ndaw rek. Dama mës a fekkee benn histoire tubaab ak sénégalais. Tubaab bi dem ne Sénégal da ko saaga, dem garaafal problème bi ba commissariat, il m'a insulté. Gars yi ne qu'est-ce qu'il y a? Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko dafa ne ma ngeen baal ma si kàddu bi duul. Gars yi dañ leen reetaan. Ne ko loolu rek la wax? Mu ne ko waaw. Mu garaawal ko te pourtant dem nañ ba fële. Sénégal noonu la ñuy réagir. Mais nag waxuñu ne dañu wax lu ñaaw baax na. Kenn ku xool sa yaay wala xool sa papa wala xool sa mag wala xool sa rak, xool sa jigéen, waroo tudd kenn lu ñaaw, parce que boo ko defee sa bopp nga saaga.
D'accord, Ma baamtuwaat laaj bi.
Wala sa bopp nga def lu ñaaw.
Li ko waral mooy gis nañ ne Badara Gadiaga fi mu ne nii place nañ ko sous mandat dépôt. Photo dama fa bëggoon après ñu ñëw ci jagleel ko laaj moo tax ma wax la, maanaam li laaj bi mooy ñi nga xamante ne ñu ngi wax yenn, ndax boo xoolee yenn plateau yi Ousmane Sonko rek ngay dégg, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, nee na da ci kàddu yi ñaaw wax ko président, waaye président du réagir. Ma bëgg a xam nag loo ciy jàngal balaa ñëw ci cas Badara Gadiaga ak tamit jàppin wi arrestation yi, waaw.
Waaw, xam nga tey da nga ne président day ne premier ministre. Gis nga cadre boobu nga ma laaj, foofu laa gën répondre. Parce que du yoon, dama ne du yoon. Dañuy politique, xam nga politique dafa am affaire caay-caay yu fi nekk.
Waaw.
Man def naa, toog naa benn émission, je crois que dama bañ a tudd fii pour wax, ma ne le premier ministre dina sonn si gouvernement am, parce que lu tax tant que tànkam luwul taxul luwul lu jóg bu bukkoo rek dina sonn, parce que bu muy jël pouvoir bi dafa am ay kàddu yu ñu gën échanger te ak nit ñi. Nit ñi nañ ko réagir ak nañ ko defee tey moo permettre nit ñi ne comme moom moo nekkoon si opposition bi dañ def li tey mu nekk si pouvoir bi, ku mu neex na nga wax lu la neex. Waaye peut-être moom différence bi ak ñële am na fulla ba ne lii du fi amati. Mais kenn poussewul kenn si saaga, kenn poussewul kenn si injustice. D'accord ñu si injustice ak loo munti ànd ak état wala nekkoo si état, nga nekk au pouvoir wala nekk à l'opposition, injustice d'accord luñ si fenn, d'accord luñ ki am ndey ki amul ndey, d'accord luñ ko.
Macha
Dañuy xool li nga xam ne moo nekk, mais li may faral di wax rek, personne n'est au-dessus de la loi, la loi reste la loi. Yoon dafa sew, dafa sew trop ba si nga xam ne tey magistrat yi wala avocat yi bu ñu toogee wala ñu leeral population bi lépp, population bi dañu aveugle su lu bëri, am lu bëri loo xam ne duñ ko siiwal. Bu ñu ko doon def nit ñi dañ moytu histoire.
Macha Allah.
Moo waral des fois Olof Njaay naan da ngay tooñ ne boo fayoo amatul dëgg.
Waaw, maanaam Sénégal fayu lay bañ.
Parce que ki la tooñ ba mu lay tooñ Voilà, mais parce que moom bu mu lay tooñ amul infraction wala amul blessure wala amul coup et blessure. Mais yow mi fayu da nga def infraction wala nga def coup et blessure, moo tax ñu lay téye.
Macha Allah.
Moo tax dañu war a jàngalaat population bi si lu bëri. Waaw, ànduñu nag si injustice, duñ si mus a ànd.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon ñu des ci arrestation yi. Gis nga coowal Badara Gadiaga fan yële gis nañu ko. Mu demoon fële ca jàkkaarloo ca TFM moom ak Amadou Ba. Badara Gadiaga nekk chroniqueur, Amadou Ba nekk député. Ñu waroon a waxtaan ci luy soxal réew mi, waaye ñoom ñëpp ñu bàyyi ko fa. Amadou Ba ne Badara Gadiaga yow da ngaa falsifier sa diplôme. Bu ko defee itam Badara Gadiaga ne yow it bu ñuy wax ngor ak éthique ak genre yéen war leen ci wax ndax nangam. Lan mooy débat? Est-ce que débat nekkul sujet la ñu war a teg ku ci nekk wax ci débat bi, bu ko defee ñi bàyyi problème personnel yi ñuy werante ci plateau yi?
Waaw, foofu laay waxee. Xam nga tey ñoom ñu ngi def débat télévision, seeni doom a ngi leen di seetaan, population Sénégal moo ngi leen di seetaan.
Parce que doguma la, waaye Serigne Babacar Sy Mansour la yaakaar naa, xaw ma neewoon leen jàkkaarloo yéen, man maa ngi leen di seetaan, waaye dëgg-dëgg ni may gisee jàkkaarloo mënu ma ko comprendre.
Dañu war a wax lu leen am.
Su demee nag ba tey nga gis réeroo yu mel noonu, est-ce que kilifa diine sax dañu toog ci dégg di seetaan yenn plateau yi?
Waaw, mooy Waaw, moom laa loolu moo tax yenn kilifa dootuñu ko seetaan, parce que xam nga tey bu dee da nga bëgg a yeete, nga toog si plateau di def sa affaire personnelle, di politique waale, di dàq ginaar, di waxaale sa soxla. Aussi état doxewul noonu, dëkk doxewul noonu, kilifa muy kilifa diine yi di kilifa aada yi dañ ko bañ. Mais peut-être ñooñu ku si jóg wax tey dara, dina am ñoo xam ne xam nga fanatique dafa metti. Boo nekkee un fanatique dafa metti. Fanatique yow doo jéem a comprendre, doo jéem a gis, même si débat politique, si tu discutes avec quelqu'un qui est un fanatique, yow tu as un problème. Parce que mënul gën dégg benn yoon li ngay wax, moom li mu bëgg a dégg nga koy wax, mu accepté ko. Mais dadul yoon, ñoom ñaar ñëpp dañu fautif. Nañu toogee woon ci plateau bi di ko seetaan, man plateau boo bëggee boo dégg-dégg dama ko mujjee arrêté, parce que loolu taxuloon ñu ñuy toog di jàkkaarloo ñoom di leen seetaan.
Dëgg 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 dëgg.
Dañuy politique. Te politique politicienne moo war a jeex.
Ok.
Politique politicienne moo war a jeex Sénégal.
Macha Allah.
Léegi du benn dëgg, du benn yoon.
Macha Allah. Léegi noo gisee chronique? Da ngay gis nit ku ne day chronique, mais boo waxee rek nga xam ne opposition la àndal, mbaa boo waxee rek nga xam ne pouvoir la àndal, ndax loolu lañ doon dooyee chronique?
Non, loolu doyewuñu woon loolu chronique. Franchement parler, un chroniqueur warul far. Même bu dee sax ki ngay ki sa frère la. Yow boo invité nit ki, warloo ko, da nga war a wax li nga xam ne moom la population bi soxla pour ñu laaj ko. Wala li population bi soxla pour ñu laaj ko. Mais tey chroniqueur yu bëri dañ ma baal, defuñu formation bi wala jànguñu wala yaama neex la, wala dañ leen di fay pour ñu wax li ñu bëgg a wax. Loolu du chroniqueur.
Comme lu nit comme lu nit ñeme wala wax, mu fay nit pour mu wax ko.
Parce que man dama yaakaar ni Mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax, parce que loolu moo fi war a jeex.
Léegi nag boobaa biñ ko jàppee moom mu toog.
Parce que tey Parce que tey man kenn mënu maa wax loolu ma bëggul a wax.
Dëgg la.
Loo xam ne day yàq wala day gaañ. Parce que dama siy sóoraale sama bopp, sóoraale sama njaboot, sóoraale samay waajur. Ak lu ma ànd ak yow, kenn mënu maa pousser ma def loo xam ne waruma ko def. Li nga xam ne awma si maîtrise wala jànguma ko, dama koy teg à côté. Parce que gëm naa ni man tey sama réew ñu jàng ñoo fi nekk tey, ay borom xam-xam ñoo fi nekk tey. Ci lépp moo tax ma ne la yoon dafa complexe. Am na lu bëri loo xam ne boo si naree dugg da ngay gaañ te gars yi bu ñu la bëggee piège, dañ lay piège si politique. Moo tax man yooyu dama si xaw a daw débat yooyu si lu gën a bëri. Fu nit di xuloo wala di aye di histoire wala di génnee loo xam da ngay weer doomu aadama bi, dama koy dindi, parce que nit ñi àndatuñu ak seen sago, nit ñi àndatuñu ak seen ngor. Ñu ko wax dëgg. Te nit ki tant que loolu dindee ko na si yow rek, yow yaa ngi jugé loo xam ne wóoru la rek, lu bëri manqué na la si yow. Te yow nga da nga bëgg a nekk benn kilifa si biir réew mi, da nga bëgg a bokk dans toutes les instances de décision. C'est vrai nag ku boot bukki xaj mbaw la, di nga déglu nekk, di nga gis léegi, mais gëmal rek ne yow fa nga jëm.
Waaw, da nga fa àgg. Macha Allah, ni nga ko waxee am na solo. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission Wax Lu Leer, ngeen koy am àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Tey ñu ngi am président Pape Sarr jiite mouvement Taxawu Liggéey Sénégal wala Taxaw Ànd Liggéey Sénégal, incha Allah rabbi, mu nekk fële ca Parcelles Assainies. Waaye itam ñu des ci discours le premier ministre balaa ñoo ñëw sax ci discours président de la République. Premier ministre itam mu wax ci biir ne TFM yéen wala boog mu wax ne yéen wax naa leen yenn plateau yi nañ leen ko boycotté, maanaam plateau boo xamante ni dañu doon xeex dañ ko war a boycotté. Léegi laaj bi dafay doon su koy boycotté yenn plateau yi ndax dañ leen di xeex, maanaam parti bi ñoo ko war a boycotté, lépp luy doxal parti bi, lépp luy information parti bi ñu boycotté ko, wa ilaa ministre yeeg gouvernement bi yëpp ñoo ci war a maase yem, ndax kàddu googu tamit nekkul erreur bu mu boo xam ne waratoon nu génn ci làmmiñam.
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga des fois ku dul juum amul, ku dul def erreur amul. Nit warul wax ni sax man maa mën wala man maa xam. Loolu yëpp c'est des erreurs yoo xam ne dafay am si communication, te di nga raan wala di nga wax ba pare sax nga toog xoolaat sa bopp, dégluwaat sa bopp, ne xam ne kat lii laa war, waruma koon wax. Moom tey mu neex ko mu naqari la ko, mooy premier ministre de tous les Sénégalais. Kenn mënu si dara ak foo munti far, mooy le premier ministre. Am na yoo xam ne man su ma dee moom man du ma ko def te du ma ko wax. Damay féetoo njaaxandaay parce que dinañ ma wax lu nekk, dinañ ma critiquer. Li am solo mooy résultat. Parce que média opposition aussi dafa baax si réew. Média yi di wax dafa baax si dina la permettre yow erreur yi ngay def te teyuloo ko, te xamuloo ko, te gisuloo ko, wala ñu la encadré defuñu la ko. Erreur yooyu mu lay permettre nga ko di ko dégg pour mun a xoolaat sa bopp. Parce que doomu aadama bu dul juum amul. Sénégalais yor ko du yow, du lu yomb rek, du benn Pikine wala benn Thiaroye wala benn Parcelles wala benn Yëmbal. Sénégal yëpp nga war a diriger.
Moo tax communication yooyu déjà dañuy bàyyi, dañoo war a bàyyi politique à côté, parce que loolu yëpp politique la. Peut-être TFM am na lu mu taxawee, mu wax loolu ay militants ak ay militantam, mais loo gis rek erreur la, day am. Ku dul juum amul.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey ñu des tamit ci discours boobu. Xam naa discours boobu moom dana jël si waxtaan bi sax lu bari, waaye discours bi tam gis nañ mu joxoñ société civile bi, maanaam discours bi daal bëri na daal ñi ci joxoñ, waaye presse bi joxoñ nañ ci presse bi, waaye joxoñ nañ ci société civile. Léegi société civile nee na dana programme benn loi boo xam dañ ko yóbbu assemblée ngir ñu xool xaalis bi nga xamante ni bii ñu ngi koy jëlee bitim réew di leen ko financé, ñu jéem a fexe li niñ dakkalee loolu. Te boo xoolee sax loolu moo am ci parti politique yi, waaye tey loolu nit ñi mën nañ cee ànd, waaye bu fekkee da koo def jamono ji, est-ce que duñ ne taxawaayu société civile moo tax moom mu bëgg a xalaatee noonu? Est-ce que wartoon ko def avant wala mu bàyyi bu coow yëpp sedd mu doog cee wax bu ciy wax?
Waaw, xam nga man sa sama jàngat, même bu moom, même moom bu waxuloon loolu, bu fekkee dafa am ay parti politique wala ay association wala ay sociétés yoo xam ne dañuy dem bitim réew di récupérer xaalis pour ñëw di leen def loolu li nga xam ne dafay déstabiliser pays bi, man d'accord ma si. Parce que loolu yàgg nañ ko ruuma rek, même moom balaa mu wax lii, du si moom rek. Bu ñu delloo en arrière ci sunu maam Ablaye Wade, que je respecte beaucoup, di ko nuyu, amoon na problème yu mel noonu yu amoon. Ñu ne gars yi ñi leen di financer ñu ngi Europe, ñoo leen di wax loolu lii, ñoo leen def loolu. Loolu bu amee day déstabiliser pays. Te loolu dafay bokk na si luy yàq. Bu fekkee nag loolu côté boobu moo tax mu wax, ah, loolu lu ñu war a seetaan la, parce que lépp loo gis dañuy toogaat. Je pense que ni ensemble aussi les députés, c'est des députés du peuple, c'est pas des députés du parti.
Waaw.
Je crois que même lu ñu am majorité, am na loo xam ne aussi buñ koy saytu wala buñ koy wax dañ ciy xool seen, parce que ñoo waat, dañ koo waat xool ne lii war na mën a nekk wala lii war na mën a nekk. Kon loolu aussi man de ma part personnelle, bu fekkee ni côté boobu la, loolu yëpp war nañ ko saytuwaat, parce que alal buy jóge bitim réew pour ñëw pour déstabiliser pays bi, kon d'accord ma si.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñu del ci waat ci li xewoon TFM ba waral Badara Gadiaga dugg ci kaso gi, ñu ngi ko place sous mandat dépôt. Waaye gis nga am na information yu ci beesaat, ñu wax ne am na ay millions yu ñuy dégg jaarale ko ci compte banque am wala jaarale ko ci ay transfert d'argent, moo xam Orange Money wala yeneen ak yeneen. Ba tey ci projet problème boobu amoon diggante Amadou Ba ak Badara Gadiaga ba liy xew ci Amadou Ba, ñun ñëpp xam nañ dafa am immunité parlementaire, waaye moom it ndax bu boobaa moom tamit amut lu ko ci war moom it comme niñ tegee kii daan wala nii la mënoon demee ci wàllu yoon?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, xam nga je crois sax loolu répondre naa ko, yoon dafa complexe. Tey loolu yëpp ñu def ba ñuy wax tey am na xaalis bu jóge biti réew wala am na ñu war defal Gadiaga, man awma dara lu ma si leer. Information buy génn la, est-ce que information bu officielle la wala dañ ko wax parce que pour fake news? Parce que problème bu amee bëri Sénégal tey, am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, def des fake news pour nit ñi mën a lëndëmal xelu Sénégalais yi. Mais je pense que ni comme que le fait que problème mu Gadiaga mu ngi si yoon, le procureur moo ko téye. Et le procureur, je sais que ni jàng na jàng boo xam ne dafa waat serment, dafa waat si li mu jàng. Je pense pas que ni du def erreur. Te luñ ko munti téye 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 téye, tant que mu ngi si dëgg dinañ ko bàyyi. Man loolu laa gëm.
Macha Allah.
Parce que tey président te yow nañ ko fi mu sunu maam Ablaye Wade, ba mu nekkee si dëgg dañ ko libéré, mu ñëw jël réew mi. Kon tey léegi kaso nekkatul problème boo xam ne nit ñi dañuy tëj nit kaso, nit ñi di jooy wala nit ñi di am yërmande wala nit ñi di am problème. Waaye nag gor la ñuy tuumal.
Dëgg la.
Man damaa gëm ne luñ la munti tuumal te sur langue politique bi, tant que yaa ngi si, jàppal ni sa benn bunt mu ngi sa kër, sa benn bunt mu ngi si kaso bi. Mais damaa gëm ni tant que yaa ngi si dëgg, dëgg mooy jiitu, dëgg mooy mujj.
Macha Allah.
Kon lépp lu ñu munti wax politique la.
Macha Allah, noonu am na solo. Ñu dellusiwaat itam ci discours premier ministre bi, mu ngi wax ci ñi nga xamante ne bi li justice war na dox ci seen kaw pour ñu xool sunu alal, ba jël exemple ñi jiiñ ay nit ay milliards, ñi topp ay ñoo xam ne ay 50 millions lañ. Foofu tam est-ce que gisoo ne tamit doxin boobu tam xaw na yéex ba mu teg ci baaraam?
Waaw, mais xam nga loolu yëpp mooy li ma la wax, gis nga état bu ñëw topp na ay nit ci 50 millions, ci 100 millions, ci alalu réew mi. Loolu yàgg na, du moom moo ko jëkkee. Peut-être nit ñi ñenn ñi sax dañ koy jàpp ne règlement de compte la.
Ñenn ñi sax ñu ngi naan xoolal gouvernement bi, ñoom ñi ñëw ñu ngi tabax ay këru 100 millions. Mais nit ki mënoo koo jox. État dafa am lu muy dafa am mécanisme bu muy doxee. État bu fu munti toog, loolu ngay moom moo fiy nekk. Waaye alalu askan bi permettre ñu kenn mu di ko jël. Ñun d'accord si. Baa doole yi di gën a torox, dëkk bi gën a metti, ñu bloqué lépp, gis injustice bi, politique politicienne bi, pasar pasar xaalis bi. Loolu man bi ma dalee liggéey ba léegi musuma koo d'accord, musuma ko accepté. Mais nag lépp loo gis rek nañu toogaat def dialogue national. État du Sénégal, il faut une union nationale ñu mën a régler tax dëkk bi dox. Ñun li ñu amoon solo instant yi, xam nga mooy leen mooy na dëkk bi dox. Bu dee dafa am ay milliards yu ñu denc, alal yu ñu denc foo xam ne alalu askan bi, nañ ko teg ci table bi, dëkk bi dox. Loolu mooy suñu préoccupation instant yi.
Macha Allah, jërëjëf président Pape Sarr. Ma fàttali mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee rek, yéen a ngi ci seen émission Wax Lu Leer. Waaye itam bu leen fàttee abonné, ndax abonné yi da ngeen ñu yokk doole, waaye itam dana tax lépp loo xam ne dugal nañ ko rek da ngeen ci mën a jot. Xam naa ne incha Allah président Pape Sarr moom dina abonné, lépp loo xam ne ay information bi itam danañ ko mën di jot, di ko mën di dugal ci kër gi. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy continuer ñëwaat ci yow nag ak sa wàllu politique, sa wàllu engagement, ndax nag Parcelles Assainies élection locale yaa ngi ñëw, loo ci xalaat?
Waaw, mais xam nga tey koo gis tey muy yeewoo Parcelle, muy militant, militante, mu yore parti politique, nga dëkk sa gox, bëgg nga ne man de mairie bi suñ ma ko joxoon man dinaa ko jël, wala dinaa si doxal li, dinaa si doxal lee, parce que Yàlla rek moo xam. Yàlla dong moo xam. Ñun suñu objectif si politique mooy lan? Mooy fépp fu ñu taxaw, fépp fu ñu nekk, ñu feeñ fa, ñu ne réussir nañu suñu engagement si politique. Tey bu ñu sañoon tey Parcelles Assainies lu mu mel nii, dama ko wax si plateau, waxaat ko si plateau, dañuy xeex mairie bi gagné wuñ ko. Ki fi nekk laa njëkk, muy le maire Djamil Sané, moom laa njëkk a tàllal loxo ne ko lépp loo soxla pour wàllum développement si parcelle wala liggéey parcelle, man je suis prêt pour t'accompagner. Kon réussite boobu la ñu bëgg tey. Bu ñu ko waxee tey parcelle depuis Mathusalem ni mu mel ba léegi la mel 1960. Xoolal parcelle, Apix judd na fi, Kër Massar judd na fi, Tivaouane Peulh judd na fi, te ñoom ñoo ñu gën a développé des fois si wàllum infrastructure si lu bëri. Bëgg nañu parcelle changer. Changement boobu nag il faut ñun ñëpp ñu ànd ko. Assainissement parcelle, suñu école primaire yi ni mel ba boobu ba léegi noonu la mel, suñu route yi, suñu dëkkuwaay yi. Kon dafa jot.
Loolu kon Xanaa ñi nga xam ne ñooy jiite parcelle, kon xanaa dañoo jéemut dara ci parcelle.
Waaw, mooy li ma la wax, bu ñii di gas ñii di suul dafay metti. Il faut que ñëpp, population bi ñëpp ñu impliqué leen. Ñoom ñu ñëw am taxawaay bu ñu taxawee si biir parcelle. Mais kenn nit mënu koo def. Parloo mënu koo def. Benn parti mënu koo def. Dafay toog ba mandaam jeex, ñeneen ñëwaat. Mais bés bu ñu impliqué ñëpp ñi nga xam ne ñooy doomu parcelle, parcelle ay unité la, bu leen fàtte. Bu ñu jëlee waa unité, benn unité, ñu ne unité bi yéen ñu fi dëkk, ñu oo bàjjenu gox yi, oo imam yi, oo chef religieux yi, oo ASC yi, oo les notables si quartier bi, yéen dañoo bëgg seen quartier yéen ngeen tënk ko, defar ko. Lu maire mën ak lu état mën, ñu taxaw jàppale leen si. Bu ñu ko defee noonu, je pense que ni unité bu nekk dina développé wu. Le reste nag mu doon liggéeyu maire. Mais tant que defuñu loolu, ñu bëgg koo farloo, fii laa far, fii laa téye, fii laa def, lii laa bëgg. Parcelle ni mu mel lay mel, du changé. Te ñun tant que boobu lañ taxaw, tant que pour defar ko, que ñu nekk candidat, que ñu bañ a nekk candidat, mais suñu objectif mooy jóg defar parcelle. Mooy suñu liggéey.
Dëgg la, macha Allah, noonu la, noonu am na solo. Léegi nag kon yow candidat ngay doon wala nu mu tëddee?
Waaw, eggaguñ foofu. Mooy li ma la wax rek, eggaguñ fa, des nañu. Buñ fa eggee ak si plateforme bi ñu nekk ak suñu engagement politique, bu jotee ñu war koo prononcé, dañ ko wax. Bu ñu warul nekk candidat it dañ ko wax. Mais nga xam ne rek ni développement parcelle moo ñu ñor.
Macha Allah.
Ak Sénégal.
Tey ku wax coow, wax coowal Dakar, da nga gis situation yi fa xew depuis ñu jëlee Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar ba léegi. Daa mel ni gisuñ fa benn maire boo à part maire bu fa nekkoon. Fan la élection yi toll pour maire yi, wala itam noo gisee tamit niñ fa jëlee Barthélémy Dias tam ci maire bu Dakar, ndax loolu loi la wala nan la tëddee?
Waaw, mais mooy xam nga mooy li ma la wax rek, la loi est trop complexe.
Dafa sew, yoon dafa sew. Da ngay bokk ci dara, am lu ndaw lu ñu téye, jàpp ko fii. Mooy yow boo bokkul ci mécanisme bi, dañu koy wañ. Bu ñu eggee fa nga xam ne arrangé wu ne, dañ lay tegal loolu. Léegi nag yoon bu defee droit am, ñu ne ah, mais pourtant yow sa bopp sax, say avocat dañu naan ah, attention, lii mun na la gàllankoor. Loolu moo daloon Khalifa Sall ak Macky Sall. Loolu moo dalaat tey Barthélémy Dias ak état du Sénégal.
Ak doomu ndeyam ya.
Donc ak doomu ndeyam. Non, moo tax politique dafa doy waar.
Kon politique amul
Chaque jour. Non, mooy li ma la wax, amul logique. C'est-à-dire le problème politique mooy yow fexeel ba nga set à 100%. Mënul nekk de set à 100% comme li ñu waxee, mais fexeel ba lépp luñ lay toppee, bul def politique. Yow tey da nga pare da ngay def politique. Lu nekk di nga ko gis. Piège yaa ngi fi. Dinañ la fëgg, dinañ la utal ay piège, dinañ la dugal ci situation yu nekk. Pour lan? Pour am fenn fuñ la téye. Pour fa am foo xam ne boo fa nekkee ñoom di xëccoo ñoom, arrangé wul la, ñu bloqué la. Loolu rek la, du leneen. Mais ñoom ñëpp ku si nekk xam nga lii mun na nekk wala lii mënul nekk.
Macha Allah.
Waaw, ñoom seen bopp ku si nekk xam na ne lii mun nañ ma ko téye, lii mënuñu ma ko téye. Waaye des fois nag ñu téye la loo xam ne sax du yoon, nga yëngal ñu bàyyi. Am na.
Macha Allah.
Politique mooy mel noonu de.
Macha Allah.
Dafa am caay-caay politique, même si débat da ngay gis ñoo xam ne bu ñu bëggee perturber le débat, il y a une façon de le faire.
Waaw, dañuy xam ni
Te xam nañu ni voilà, dañuy xam ne lii bu ñu def débat bi continuer, ça les arrange pas.
Day métti, waaw, nga perturber plateau.
Léegi nag ñu préfère yàq ko demaat, te xam nañu ne la ñu nekk nekkuñu si dëgg.
Mbaa sax nga jéem a xool noo jaaree ba lay ba gedd plateau bi en direct, fekk boobu yow.
Mooy li ma la wax. Moo tax politique boo ko mbappatul mënoo ko xam li si nekk. Dafa doy waar. Dafa doy waar, am ay sërëx ndëkk yu bëri yu nekk si biir yoo xam ne quand tu n'es pas prêt, nee naa booy def politique, faut que tu sois prêt physiquement, moralement, techniquement. Parce que boo toogee si plateau, toog ak say adversaire, yooyu yëpp parewuloo si, dañ la déstabiliser. Te population ñu ngi lay seetaan, Sénégal mu ngi lay seetaan.
Macha Allah.
Te nit ku nekk gor la, nit ku nekk bëggoo ku la wàññi.
Dëgg la.
Lii mooy problème politique Sénégal. Ni ñuy politiquer dafa metti. Ñun Sénégal, politiciens yi ñoo gën a sonn kuy sonn fii. Dafa metti de.
Léegi mairie bu Dakar moom gars yi ñu ngi daa mel ni campagne yi tàmbali na ba am na ñuy campagne foofu ci biir Pastef de, ci buñ sukkandikoo ci information yi ñu jot ci suba, pour wane na daal ñu ngi campagne pour am kenn ko am ne daal élément Pastef gagné ko, wa ilaa ñu jéem a ut délégation spéciale. Ndax tamit noonu nga jàpp rek ne noonu la war mën a demee?
Waaw, mais loolu mooy intérêt bi, loolu mooy intérêt le pouvoir. Nee naa la si problème mu Macky Sall ak l'ancien maire de Dakar, loolu moo indi woon problème bi. Parce que déggoo wuñu woon te li arrangé wu ne tey Barthélémy tey bu nekkoon tey ak pouvoir bi ba léegi tey problème bi du am. Exemple, je donne un exemple. Mais gis nañu am na ambition politique, am na lu mu bëgg, te am na loo xam ne bu ko defee defet la. Mais lépp lu ñu mën def te pour déstabiliser, dañ la koy def. Et c'est l'état qui est comme ça.
Macha Allah.
Barthélémy aussi, lépp lu mu moyen bu mu mën def tey instant yi tey pour déstabiliser l'état, il va le faire.
Mais
ba ñu dem bay créer délégation spéciale.
Mbaa bu boobaa Dakar du ci perte kon?
Ah mais Dakar li mu perte yàgg na. Dakar, xam nga, yaa ngi rappelé, Senghor avait dit que en l'an 2000 Dakar sera comme Paris.
Waaw.
Parce que su mu ko tegoon la.
Ndeysaan.
Mais l'an 2000 Dakar est devenu comme quoi?
Comme sanc yàgg ah.
Mais voilà, parce que dafa bëri li fi am, dafa bëri li fi xew, dafa bëri li ñu yàq. Le projet que Khalifa Sall bu defoon à Dakar tey, souterrain bi, parking yi yooyu, bu tey bu fekkoon tey accepté nañ ko woon, de déstabiliser wuñ ko woon tey, loolu pare na, Dakar nekk na leneen.
Ndeysaan.
Loolu nag c'est les projets.
Kon
Waaw, te loolu yëpp lu ko ëpp xaalis la, bu leneen.
Kon est-ce que du doon risque nga jël ab opposant jox ko mairie? Est-ce que ànd ak Gënul wóor ko?
Waaw, loolu laa xam nga. Je donne un exemple, ma jox la benn exemple. Bu Sénégal sosoo ba léegi, maire yi nga xam ne tey dañoo nekk ci opposition ak maire yi nga xam ne dañoo nekk ci état, xool si ñan ñoo si gën a liggéey. Maire bi nekk ci état moo si gën a liggéey parce que état moo lay jàppale. Maire yi am na benn compétence boo xam ne amu ko.
D'accord, waaye tey.
Am na yenn yoo xam ne domaine état la.
Waaye tey loolu nga yaakaar na warul jeex, ndax dañoo dégg jub jubal jubbanti, loolu kay bu boobaa ñëpp.
Dafa war a jeex. Gis nga, jub jubal jubanti boobu dafay doon lu dëggu, te ñoom buñ ko bëggee def, il faut que su ñoom seen biir, muy ñu muy sénégalais yi, ñu góor ñi ñu jigéen ñi, ñëpp a jub jubal jubanti te accepté ko. Mais buñ ko accepté wul, mooy indi sërëx ndikk lii ngay dégg nii.
Macha Allah. Léegi dama bëgg ñu dellu siwaat Assemblée nationale, après ñu door a mujjee ci nag mouvement bi.
Assemblée nationale, gis nañu keroog ci discours le premier ministre Ousmane Sonko, mu wax ne man su demee ba président Bassirou Diomaye Faye ne ma soxlaatuma la ci sama assemblée nationale, ci sama primature bi, damay dellu assemblée defaru ñu liggéey. Léegi loolu tey bu amee tey, mbaa Sénégal du ci perte? Waaye itam nga déggaat benn vidéo buy circuler, premier ministre dem assemblée, RTS dégg ko ay micro, laaj ko lu fi du woon say tànk tey, da nga ñëwoon pour kii ensemble député bi wala lan? Mu ne dama ñëwoon ngir indi sama lettre de démission. Nga am ñeneen ñooy déggaat ñu ne non, suspension la def, deful démission. Loolu noo ko mën a tekkee ak dund yooyu noonu?
Voilà. Léegi dama lay jox piège politique bi ma la doon wax sànq.
Waaw.
Damaa ñëwoon pour indi.
Waaw. Waaw.
Est-ce que ça a été officiel? Est-ce que officialisé nañ ko? Xam nga débat, xam nga dama lay wax sànq, un débat politique dafa garaaw. Di nga wax lii teg pour suba, calculer ne suba lii dina am. Mais dinaa lëndëmal population bi ne lii.
Ok.
Tey est-ce que loolu mu waxoon, est-ce que ça a été officialisé à l'Assemblée nationale que le premier ministre li mu waxoon def nañ ko? Damaa ñëwoon pour indi. Déglu wax bi de.
Dama ñëw pour andi, waaw, sama Waaw, dama ñëw pour andi sama lettre.
Olof nit ñi dégguñu olof. Ndax waxuma nag loolu moom sama analyse personnelle la, damaa ñëwoon pour indi sama lettre de démission.
Mais ki nga xamante ne bii, ki nga xamante ne moo sant kan, turam moo ma rëcci.
Waxoon ni démissionné naa.
Moom li waxoon ci ensemble, moom suspension la wax.
Waaw.
Waaw.
Mooy li ma la wax. Moo tax ma ne loolu yëpp on est en politique. Tant que tu n'es pas prêt en politique, lu nekk di nga ko gis, lu nekk di nga ko dégg. Maa waxoon, xam nga wax waxet am na.
Waaw.
Mais maa waxoon, est-ce que li ñu wax def am na wala amul? Am na tey ñuy considéré, je donne un exemple pour nit ñi mën a comprendre par parce que dégg-dégg bi day xóot. Tey am na ñoo xam ne dañu am parti politique, mais amuñu këyit, c'est pas officiel.
Waaw, dëgg la, waaw.
État reconnaître ko. Et pourtant ñu ngi doxal.
Dëgg la, macha allah.
Foofu la rek.
Macha allah, ki nga xamante
Xam nga des fois dégg-dégg mooy xóot.
Waaw. Macha allah, ki nga xamante ne bi moom mooy doomu ndeyam di Barthélémy Dias génn na def fi benn déclaration moom tam, war ne Ousmane Sonko daal moom dootul fi delloo assemblée moom ak lu mën a xew, ndax moom bu delloo assemblée moom tànkam ak tànkam lay doon. Loolu tamit moom noo koy déggee, politique la wala nu mu demee?
Mooy politique rek. Politique, dañuy politique.
Ah, ok.
Bu ñu nekkee ci politique lépp am. Gis ngeen ñi nekk ci politique waxante lu nekk, population bi jàppante kii, bu subaa ñu àndaat. Moo tax ma wax sama militant ak samay militante, man bu ma gis kenn mu xuloo ci politique, bu ma gis kenn mu xas nit ci politique, bu ma gis kenn mu wax dara ci politique, parce que say noonu démb ñoo ñëw nekk sa xarit tey, say xaritu démb ñëw nekk say noonu tey. C'est ça la politique. Te nañ ko accepter.
Dëgg la, macha allah.
Nañuy wax ni ñëpp dañuy politique, mais man dama opté. Politique jaral na ma xuloo sama dëkkandoo, loo ma gën a bëgg ma bàyyi la ko. Parce que politique dafa metti.
Dëgg la.
Gars yi dañuy sot, c'est des fanatiques.
Ndeysaan.
C'est ça la réalité, hein. Te les gars yi dañuy confondre la réalité et la vérité.
Macha allah. Macha allah. Opposition bi itam ba tey ñoom ñu ngi def seen discours. Gis nañ ne kenn ci ñoom di njiital mouvement Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, moom bind na di dal ci gannaaw bañ placé sous mandat dépôt Badara Gadiaga. Moom bind na di annoncé daal ne lii yëpp ci ginnaaw Ousmane Sonko la, maanaam loxo Ousmane Sonko génnu ci daal. Loolu noo koy jàngatee?
Politique rek.
Ñoom ñëpp politique.
Politique, ñoom ñëpp dañuy politique.
Ok.
Parce que c'est des adversaires politiques. C'est des opposants. Tey man mii laa la wax, tey man mii tey di wax, nga xam ne tey ñoom ñëpp kenn xamuma si. Su ma taxawoon ak benn position ñu ne ah voilà lii, ñoom ñëppay ñëw daw si jàppale ma. Parce que dañuy politique.
Ok.
Lépp lu ñu mun def pour état est comme ça, lépp loo mun def pour abattre sa adversaire si opinion nit ñi, dañ nit gars yi dañ koy def.
Parce que doguma la waaye keroog doguma la waaye keroog cyber sooy seetaan live bi da ngay gis ne gars yi da ngay njort ne gars yi ci live bi lañ sukkandiku, ñoom ñëpp di ñëw benn par benn.
Mais ànduñu si. Voilà, li ma la wax rek, parce que dañuy politique. Dañuy politique, mais booy tey bu ma def ba doon def tey entre la réalité, entre la vérité et la réalité. Ah, la vérité, ça tout dans le jugement. Nit ñi mënuñu am distinction boobu, dañuy wax nii rek, mais li ñuy wax, est-ce que loolu moo am, est-ce que dëgg la? Li nit ñi di wax, est-ce que lépp li nit ñi di wax loolu moo am, dëgg la?
Dëgg la, macha allah.
Foofu la wax bi nekk.
Macha allah. Ñu ngi ci minute yu mujj yi. Tey bu la état laajoon ne la président Pape Sarr, dama bëggoon nga wax ma lan moo urgence fi nga xamante ne bii moom mooy Parcelles Assainies, lan la ci mairie war a def te defu ko, waaye itam lan la ci état war a def te defu ko, loo koy wax?
Xëyu ndaw yi moo jiitu.
Tey boo duggee tey si quartier yi nga toog, xale yi ngi grand place, ñu ngi ataaye, ñii ñu ngi si géej bi, ñii ñu ngi si sàcc bi. Naa ko mën a tuddee, tu m'excuses. Nag xaalis nañu ubbil société yi ñuy tëj.
Sàcc moom sàcc la.
Waaw, sàcc bi moom leex rek. Tey dangay xool tey li xew tey ba làmb amee, ngay gis nit te buntu kër muy këf bagage jàmm, ñu def ko tiitar ba di ko filmer. Te ki ngay filmer xam na ni yaa ngi koy filmer parce que àndul ak sagom bu muy def loolu. Lu ko waral? Parce que dëkk bi moo dëgër. Ñu fexe ba infrastructure yi ñu defar ko, fexe ba suñu jigéen yi di dem marché, ñu ut luñ leen defaral la. Xoolal suñu jàng école doom éducation bi, plateau médical yi. C'est ça qui est urgent. Ku feebar mën a faju. Sénégal war nañu weesu instant yi nga feebar dem hôpital mënoo faju parce que amoo problème pour jënd, am nga problème pour jënd médicament. Am na accident, sapeur bi ñëw jël la yóbbu la hôpital, yow amoo droit bàyyi ko en tant que sapeur pompier tant que waa ji indiwul xaalis. War nañu weesu loolu ci Sénégal. Ba pare ñu wax ci waxu dund bi, lekk bi, béy lu ñuy dundee. Am nañ ko, mën nañ ko, suñu àll baa ngi fi, rëy na, am pagay. Urgence yi dañoo bëri, mais am na yoo xam ne c'est le minimum, war nañ ko mën a commencer. Xëyi ndaw ñi, na ndaw ñi ñëpp jóg ñu utal leen ñu xëy. Moo gën ñu topp ci mbedd bi di daw, di yuuxu, di saaga, di yàq, di def lu bon nga leen di fay parce que dañ ko soxla, àndatuñu ak seen sago.
Macha Allah. Non, am na solo président Pape Sarr. Waaye ba tey tamit kii bi nu mu tuddati, nawet baa ngi ñëw, ku wax nawet wax inondation. Daa mel ne itam loo ciy dénk état rek, ndax nag daa mel ne bii weesu moom neewoon nañ moom du seen bés. Kon seen bés xanaa ren lay tàmbali.
Waaw, nawet man damay wax chaque jour nawet. Avant nawet lañ koy dañuy def les préventions. Mais boo xoolee tey si tey li ñuy def set setal yeeg, génn def gox goxaan yi, nga gis rigole yi li ñu fay génnee, da lay wóor ni lii salte dugal foofu, nit moo ko fa dugal. Lan ñan ñoo am intention def ko? Ñi nekk ci état bi wala ñu nekk ci opposition bi wala ñi nga xam dañoo yor seen société li liggéey, ñu leen di oo ñu war a manque, ñan ñoo def loolu? Lu salte bu ñuy génne ci rigole yi pour tey taw bi, nawet bi, du lu taw dugal foofu, lu doomu aadama dugal la foofu.
Macha Allah.
Dañ ciy ut xaalis, dañuy yàq. Mooy li ma la waxoon, gas beeg suul ñi dañuy gas, ñi di suul. Da ngay gis ñu ñuy génne sax nga xam ne ça c'est du cinéma. Ña koy génne ñoo ko fa defoon, wala dañoo xam ne li defoon nañ ñu dem génnee ko, wala dañoo yor ay vidéo ñu leen ñu dem génnee ko. Mais lu nit doomu aadama def foofu loolu moo fa nekk.
Macha Allah.
Doy na waar.
Macha Allah, doy na waar. Noonu am na solo. Ku wax nawet itam wax fii Saloum, ñu ngi ci waajaay jiw bi. Am na ñoo xam ne jot nañu seen jiw, am ñoo xam ne jotaguñu, am ñoo xam ne nee nañu jot nañu, jotuñu jiw waaye gerte lañ jot. Maanaam ñiy togg ci rek mbuum daal ñoo koy mën a def yëfi ndaw ku ndaa yooyu. Looy dénk état? Est-ce que jotul tamit baykat bi ñu njëkk a wax ak moom ne ko moom moo war a dencal boppam jiw?
Gis nga, barke démb laa jóge si àll yi, si àll bi, di defar sama toolu gerte. Lu mel 5 hectares. Engrais bi moo fa manqué. Sac bi ñoo ngi koy joxee, dama jox exemple rek, 6 000 francs. Yaa ngi dem di ko jëndee léegi si gars yi, dañ koy jënd, yaa ngi ko jëndee 11 000 francs ba 12 000 ba 13 000. Ça manque de l'organisation. État bi war na am lu mu xam ne da koy teg téye ko. Béykat yi aussi su nekk aussi am loo xam ne da nga ko war a téyel sa bopp. Organisation moo fa manqué, mais état bi moo war a jël lépp en charge pour nit ñi mën a dimbali béykat yi. Béykat yi aussi laaj nañ dimbali parce que dafa am lu ñu manqué. Manqué nañu expérience, parce que man li may wax ni xam naa ko, doomu béykat laa. Waaw, barke démb premier taw ba fa jógee laa nekk si tool yi di jiw gerte, man sama bopp maa ko doon defal sama bopp.
Kon président day bay.
Waaw, bien sûr, président day bay, président mu ngi si lépp, président mu ngi si pêche bi, mu ngi si béy bi.
Macha Allah.
Mu ngi si lépp.
Noonu am na solo. Kon président, ana yan kàddu ngay dolli ci waxtaan bi? Waaye itam bëgg nañ daal comme ni mu yombee ci ñun ñi jot la, bëgg nañ daal yow tamit lépp loo xamante bi information la rek, moo xam say vidéo, moo xam say émission, moo xam loo mën a def rek, yow it boo ñu ko yónnee ñun tam danañ ko dugal. Waaye di kontaan bu baax nag ci jàppandal geeg ya ca aju ba dara jafewu ci. Ana yan kàddu ngay dolli ci émission bi ak noo gisee tam wax lu leer?
Waaw, wax lu leer, émission bi dañ koy rafetlu parce que waxu leen benn yoon wax bu tegginu.
Te yow it wax nga
Defu leen benn yoon. Waaw, leer na moom, parce que man mi ngay posé question, def naa émission ba tàyyi.
Macha Allah, macha Allah.
Ànd nag dal, ànd nag taalibe, ànd nag yar. Question yi rafet na. Parce que mënoon nga maa posé question moo wane ni da ngaa far.
Ndeysaan.
Waaye wax naa ak yow émission ba pare, aw ma fenn benn yoon bu ma sentir ni far nga fenn.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla, te loolu aussi bu doon diplôme laa lay jox. Tey mën naa ne dinaa la jox 20 sur 20.
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha
Kon sant Yàlla. Parce que émission booy def nit émission, da ngay wax pour nit ñi dégg. Kon di ñaan jàmm Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ak li fi amoon ak lu metti, Yàlla bu mu amati Sénégal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Ñun nag, en tant que président mouvement And Taxaw Liggéey Suñu, di gërëm sama waa mouvement. Di leen sant. Di leen gërëm parce qu'ils ont été loyal ak man. Ànd ak man ak détermination ak bëgg ma. Te xam projet bi fi ñu jëm lan la pour defar Sénégal, moo tax ñu tuddee suñu bopp Ànd Taxaw Liggéey Suñu Réew. Di ñaan jàmm si réew mi. Yàlla na jàmm sax, Yàlla na jàmm yàgg si ñun. Sénégal naat ba tey pays africain yëpp ñëw di daw suñu Sénégal, jël exemple si ñun. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ko ñaanal te mu jaaree si loxo président Diomaye. Mën na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Macha Allah, amiin, tabarkalla.
Kon dañu sant Yàlla rek, Yàlla may ñu wër, gudd fan ak fekkee ko te tal ko.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ Yàlla sutura, di gërëm suñu kilifa aada yi, di gërëm suñu kilifa diine yi. Parce que vraiment bu Sénégal meluloon ni, amuloon ñooñu, tey Sénégal yàqu na.
Macha Allah, alhamdulilah.
Mais sant Yàlla.
Yow it nga wax gars yi ñu abonné, yokku ñu doole.
Dëgg la, incha Allah dinañ leen yokk doole bu wér a wér a wér a wér.
Incha Allah, macha Allah.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Tey ñu ngi amoon ci plateau bi président Pape Sarr, nekk fële ca Parcelles Assainies, jiite taxaw ànd taxaw defar sunu réew, liggéey sunu réew. Incha Allah moom lañu amoon ci plateau bi. Waaye itam di jaajëfal yéen ñi ñu doon seetaan ñëpp ak seen i commentaire, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkalewaat, di wax ne programme bi day continuer, di leen wax ngeen gën a abonné. Waaye itam incha Allah numéro boobu di affiché ci écran bi, képp ku bëgg ñu dalal ci numéro boobu ngay jaar ba lépp sotti. Di gërëm Mansour Sène mi nga xam ne moo ñu jokkale ak président Pape Sarr ba lépp yomb. Di leen jox dig daje àllarba bii di ñëw ci seen beneen numéro Wax Lu Leer. Di jaajëfal nag Pakala Thiam ci affiche bi, di ko wax ne ko affiche bi rafet na. Waaye itam nuyu soxna Awa Sow, lii mu nekk formalité audio sax moo tax ñoom ñëpp teewuñ ci plateau bi, waaye du ñàkk ci yeneen jotaay da ngeen leen gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu. Yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir. Mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.